Kàddu yu ama am solo yoo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko fële sa France. Li si gën a amati solo sax nag mooy mbirum Covid 19 bi fi jaaroon. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal na si ñëwaat nag, yëkkatiwaat si ay kàddu yu ama am solo. Maanaam nag feebar bi nga xam ne ñëwoon na fi faagaagal fi ñu bare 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 si monde bi, waaye nag surtout Afrique gi nga xam ne nag jotoon na fee dugg te gars yi amuñu benn matériel boo xam ne daal mënoon nañoo dékku boobee feebar. Moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw na si. Li gën a fës nag si dem ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala bokk na si bokk ginnaaw bi ñu gisee vidéo Jadine TV, di ko remercier bu baax a baax sunu mbokk youtubeur boobee nag def na si vidéo bu ama am solo, daal di décortiquer bu baax a baax ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le français bii di Macron bi ñuy nuyoonte. Mu nekk nag guerre médiatique, maanaam nag ñoom seen mbir yooyu nga xam ne nag dañ koy faral di def rek, waaye kii di Jadine moom macha Allah lim si wone am na solo lool, mooy nuyoo bi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon def. Jaay seen image, maanaam bëgg a wone que ne nag ñoom ñoo nekk si kaw Sénégal ak lu mën di xew daal. Kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam doom la daal si ñoom France daal maanaam ñoo féete kaw Sénégal, ñoo leen yilif. Mu nekk ay image yoo xam ne nag ay code la yoo xam ne il faut nga décortiquer ko wala nga nand code yi mën a comprendre.